Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la, nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Maa ngi lay fay di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, ayyuhal ixwal kiram. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa presse bi, di nuyu Jamaïcain, di nuyu Wuli, di nuyu Amadia, di nuyu ñaari mbër yi nga xam ne ñooy bëre sama drapeau. Ñu bëre ko ci fair play. Jamaïcain nag, bu ma tuddee làmbu, moom xam na, man xam naa, suñ borom xam na. Potum biir la, kenn du ko biral.
Déedéet, ku ko def.
Bu ma bokkee ak Wulli bis, loolu dafay am lu muy symboliser.
Dëgg la.
Yaakaar naa ni Babacar, yow xam nga ma, xam naa la.
Loolu am na.
Maa ngi ñaan Jamaïcain, li mu dërmal, suñ borom defal ko tawféex, defal ko ci taysiir, defal ko shahadata daarayni ci barke yonente bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lamb ji nag, maa ngi ñaan Yàlla, bépp mbër bu ci am ndam, Yàlla boo fayati. Bépp mbër bu ci ñàkk, Yàlla na la Yàlla jox laneen lu tax nga fàtte li nga ñàkk.
Dëgg la.
Te boo àndeek dogalu Yàlla, bi yi boo àndeek dogalu Yàlla, néew ma doon jënd lépp, parce que nag damay bañ a wax lu ma xamul.
Dëgg la waay.
Mais lu ma wax nar naa koo def. Ndeyam soob na suñ borom tabaaraka wa taala. Jamaïcain bu ma ñëwee dina xam ni billet yi bu soobee kii maye. Li may wax nag, damay wax sama aqulaahi taala laay wax.
Dëgg la.
Moom dina yëg ni ñëw naa ci làmb ji. Dafa delloo rek mbat.
Ca ndaa la.
Ca ndaa la.
Dëgg la.
Moom xam na.
Wax def ko, Babacar.
Moom xam na. Man xam naa. Man su ma waxee rek, bu soobee moom laa naa damay def. Ndeyam soob na suñu borom tabaaraka wa taala.
Ñaari mbër yi bëre sa bés, loo leen di soññee, muy Siteu bu Ngor ak ki nga xam ne nii moom mooy Franc Mbeur?
Waa, di leen wax rek, ñoom ñaar ñëpp samay doom lan.
Dëgg la.
Ñu bëre ko ci fair play. Ndam li génnul Sénégal. Te tamit da ci am loo nga xam ne dafa yàq làmb. Promoteur bi dem, xamoo fu mu lebee xaalisam.
Dëgg la.
Ñëw jox ko mbër. Sëriñ si di leen wax ay bu leen dem.
Waaw.
Man ngaa bañ a ñëw.
Waaw.
Ñu daan la.
Wallaay dëgg la.
Mbër, li tax doo daanu, pour nga bañ a fenloo sëriñ, Da ngay entraînement.
Waaw. Dëgg la waay.
Man li may wax, yéen xam ngeen ko.
Wallaay dëgg la.
Mais lii dafay rey làmb.
Dëgg la.
Te day tax nit dootul sawar.
Wallaay, pour génne xaalisam.
Combat yi mu taxawal ni Jamaïcain, xamoo yan moyen la def ba génne ko. Bu ko génnee nga ñëw ñu naan bul dem ak soo demee mooy.
Mbër ma tukki naag yooyu.
Yooyu ay faux problème la.
Dëgg la.
Da ngay ñëw nga remplir sa contrat.
Dëgg la.
Nga bëre ko ci jom. Yàlla mooy dernière décision. Ñun dañuy ñaan, ay ñaankat lañ.
Kese.
Mais Yàlla nag mooy dogal, parce que Alxuraan dafay wax ni faalu lima yurid. Yàlla lu ko soob dina ko def. Ñi ci war a daanu pare nañ, ñi ciy daan pare nañ. Mais Yàlla na sedd.
Amiin.
Mais lii dafa yàq làmb, dafa yàq image Làmb, te làmb nit ñëpp dañ koo yab.
làmb. Dëgg la.
Dafa nekk loo nga xamante ni dafa commencé di dee. Te nag mbër yi amuñu leneen lu dul làmb, kon nañ ko jéem a sàmm. Mais lii da koy rey.
Dëgg la.
Defuñu dara lu leen tee ñëw.
Dëgg la.
Mais ay ñun ay Sénégal lañ, li fi nekk xam nañ ko. Kon am na joo nga xamante ni luy rey làmb moom.
Dëgg la.
Ñi ci nekkan ñi ngi daw di génn. Kon ñi nga xamante ni ñoo fi des jël seen tuut di ci def, nit ñi nan leen delloo seen gëdd.
Jàppale leen.
Voilà, loolu moo ëpp solo daal. Mais bañ ngee ñëw gënul.
Am na solo. Est-ce que Agasa wax nga ne.
Voilà.
Masila lu mu ñaanul du nangu de. Lu mu ñaan mu nangu. Jàmm yi xam ne dara ina ñu dina xëj yow ay dat Moo koy ngem di. Moo may ngem, mooy ngem jàmm. Lamine mii moytu leen ko de. Moo koy ngem de. Ay waa diaspora bi.
Waaw.
Lamine mii masalaay sëriñam.
Cey loolu monsieur le macha Allah. Nekk na daal jëmm joo xam ne biñ ko xamee ak léegi, macha Allah, nit la ki nga xam ne yàlla na ko Yàlla gën a taxaw rek. Defe naa ne wulli wax jooj mu wax am na solo trop. Mu mel ni itam wax jooj loo ciy teg.
Waa, xam nga àdduna dajee am loo nga xamante ni lépp lu nit def làmbatu dajee baaxul.
Déedéet.
Man soo ma dëppee micro.
Waaw.
Man da bu ànd ak dogal Yàlla nangam lii mooy am. Amul lu koy dindi. Moo tax bëgguma gaaw a wax ci làmbu. Ndax su ma ci waxee àdduna dafay yëngu. Moo tax damay xaw di moytu. Mais am na ci loo nga xamante ni bu ñu weetee nga laaj ma ko, dinaa la wax lu wér loo nga xamante ni.
Dara du ko dindi.
La ma la waxal rek laa lay wax.
Am na loo ma fi waxoon de.
Jàppal date bi, waxtu wi ak heure bi.
Waxoon nga ma ko de ci combat bu rëy.
Waaw, loolu dara du ko dindi.
Dañu de.
Maa ngi gërëm waa Allubaay Ñaax. Di gërëm waa Yëmbal. Di leen wax nan ñëw jàppale ma ci drapeau bi. Maa ngi gërëm waa Kër Bakar gi ma bàyyi ko. Di woo Muudu Lo.
Xarañ.
Le numéro 1, le roi des arènes. Maa ngi koy woo. Combat bi Combat bi waa Muudu moom dootuma naatable.
xam na la. Muudu.
Waa, loolu moom loolu biti la fanaan. Maa ngi woo waa Kër Bakar, di woo waa Ndëkku, di woo tundu Kajoor, di sant ñi fi teew ñëpp, di sant nag suma wasila Serigne Mourtala Mbacke ibnu Seexul Xadim. Maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal fa mu nekk, Yàlla defar ko Firdaws bi jaaxi Seydil Wujud. Di woo amateur yëpp, di woo ñoom góorandooy, di leen wax ni seen xarit lañ tuddee drapeau.
Ñëppay ñëw.
Ñoom Fallou Ndiaye, ñoom Kanji Idaali Ñing, nañu ñëw ñu àndandoo dem esaat, Yàlla mottali ci darajay njool Màkka.
Parce que am na solo. Ñaari mbër yi kaay leen, faw ngeen wax yéen ñaar, parce que drapeau bi ngeen di bëree moo màgg. Siteu, ci Siteu laay njëkk. Siteu, jege sil. Siteu, ñëwal ni. Siteu bu Ngor, maa ngi lay ziar, Siteu.
Yee, ñu ngi delloo ziar. Du wax ne gannaaw ba ñu santee Yàlla, julli si yonante bi, di sant suñu ñaari waajur, du wax ne jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jaarama Maam Cheikh Fall, caraw la ko Serigne Matar Mbacke. Yow di nuyu àdduna, di nuyu suñuy papa yi fi fekk ak suñuy maam. Yow di leen nuyu, di leen wax ne man yee seen doom laa, nañ ma ñaanal. Di nuyu Ngor gi ma jógee, Yoof, Waxaam, Almadi. Yee di woo tamit, di woo Cheikh la Waluna ay dara, maa ngi koy woo si bis bi. Yee di woo ay doomam yëpp, di woo Sirif Alwali, maa ngi koy woo si bis bi.
Siteu.
Waaw, di wax ne maa ngi woo sëñ Xalil Mbacke, maa ngi koy woo si bis bi mu ñaanal ñu bu baax a baax. Yee di wax ne tamit yee man dama indi mbooloo mu bare si biti, mais maa leen di sant, di leen gërëm. Ku si nekk dafa taal mbotoom, jënd essence am. Yee man li may rêvé si ñooñu mooy ma jëndal leen ay Tmax yu mag. Yee loolu laay rêvé, mais.
Mais man xam xamul amateur yi reefe kii loo ko nar a def ak loo koy wax.
Waaw, kii li ma ko nar a def day ñëw. Kii dafa xaay ba pare. Yee di waxaat beneen, waaw, di wax ne ki ñu tuddee pare mooy suñu papa Masila. Yee ñu ngi koy woo si bis bi mu jàppale ñu si ticket yi. Ngelawaay ne am nañ mbooloo bu xam te ne takku na ngelawaay e ëpp nañu doole, mais bëgg nañ mu jàppale ñu si ticket yi bu baax a baax a baax. Yow di wax ne li nga ma laaj rek mooy kii taxaw Franc.
Musul daanu de.
Waaw, bu masul daanu loolu yëfi boppam la. Man ngém lébu yi dañ maa yónni, am si man yaakaar bu rëy. Tundu lébu yëpp, fukki penc ak ñaari. Yee di woo ñëpp. Yee di wax ne kii nii xale Ngor nee nañ moom dafa xaay. Mu ngi si taatu fourne bi. Yee dañuy bañ mu xëm. Kii na ñëw joxe la mu am, kii dama koy daan bu soobee sëñ Bamba, incha Allah.
Danga koy daan.
Waaw, man damaa bokk si làmb du fii.
Am na solo. Dégg nga li mu wax de, nee na da ngaa xaay fi mu ne nii daal pare nga, yow da lay daan.
Waaw, di wax waaw, ginnaaw ba ci sant Yàlla, di julli si Yeesu Kirista.
Franc mbër.
Sell bi. Ñooy gërëm waa Parcelles Assainies 1 Rawatina booy yi ma àndal.
Franc, waxal bu baax.
Di gërëm presse bi, di gërëm Masila.
Waaw.
Borom drapeau bi, di gërëm Jamaïcain ak Grand Mor. Waaw, moom dox si ay jéego daal pour làmb ji taxaw. Waaw, loolu noonu leneen la quoi. Man làmb ji pare naa ba pare. Njaago yi nee nañ ma demal waxaale beneen combat, combat bi pare nañ si ba pare de. Njaago yi nee nañ nga waxaale beneen combat bi, pare nañ si ba pare.
Pare ngeen ci bii. Loolu noo koy waxee njaago yi ci njaago?
Grand Mor lan laa ko wax? Nañ waxaale beneen combat. Njaago yi nee nañ combat bi pare nañ si ba pare.
Dégg naa tribune ba ne ca mbaal ya Iba Mar Diop da ngeen koy xëccoo, ku fa jiitu sa morom yëkkati ko.
Maay borom.
Père ba moo ne sama ginnaaw, père ba.
Père ba mel na.
Xam nga kuy père ba?
Maa ko xam bu baax.
Xam moo sañu dirante moom mbagg say wàllum billet.
Ah, xam naa père ba de man.
Ak doomam Mansour Ba.
Waaw.
Mbay ba.
May sama jigéen.
Grand Lay Ndiaye. Amourage. Man ay milliardaire ñoo topp sama ginnaaw.
Déet waay.
Njaago yi nee nañ ma.
Waaw.
Demal waxaale beneen combat bi, pare nañ si.
Looy wax ak njaago yi?
Njaago yi ñoo ma yónni.
Loo leen di wax?
Nee nañ kii na ñoo appliqué contrat am dem ñibbi. Ma waxaale beneen combat. Combat bi ñoom pare nañ si.
Wax leen ko ci njaago, dama bëgg nga wax ak ñoom ci njaago.
Donc moo ko waxee si njaago, xam nga du leer normal. Ba wax leen ko si olof ñu mën a dégg.
Ah, dama bëggoon nga wax leen ko ci njaago.
Lépp lu ma ko yoreloon si bisu làmb ja.
Waaw.
Lépp lu ma lebal.
Waaw.
Naa ko fay ba mat sëkk si bisu làmb ja.
Stade, maanaam tribune mbaal ma, kan moo koy moom?
Day xëccoo moom pour moom bu toogul foofu, mbooloo bi du feeñ.
Waaw.
Man fu ma neex laay toog, sama mbooloo day feeñ. Père ba moo ne sama ginnaaw. Ay ñoom Go Fay Jóob la maire. Njaago yi nee nañ ma waxaaleel beneen combat, combat bi pare nañ si.
Pare nañ si, kon looy tàggoo?
Maa ngi woo waa Parcelles Assainies 1 ba 26, waa Guinée Bissau, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Omar Malak na jënd billet yi.
Guinée Bissau.
Waaw, Gambie la dëkk. Kejang Seydi. Xam nga mooy président Njaago ba jool yëpp. Nee na ma instant yi waxaaleel yeneen combat, combat bi noppi naa si.
Noppi na ci.
Man doomu Njaago laa.
Am na solo.
Deretu Njaago mooy daw sama yaram, boo daggoon sama yaram Njaago lay bind.
Lay gindi. Am na solo, kon nuyu naa ko. Looy tàggatoo, Siteu?
Yow, man balaa may tàggoo dama koy wax rek, dama koy dénk benn ñaax. Yee di ko wax ne moom comprendre ñeneen ñi comprendre ñu, après la ñuy comprendre. Bés bu ma lébu yi daree bañ dugg si biir stade bi, moom mu xam ne lépp dëgg la. Yee leneen li ma siy dolli mooy kii ba bu at bi sifflé, bés bu ñu talantee waa làmb yëpp dar gémmeñ. Kii li ma koy sante na taxaw dëggal boppam rek, lépp lu fa am man mën naa ko def, mën naa neexal, mën naa def lépp. Di sant waa Ngor. Yee di wax ne moom ay milliardaire la wax, man ama milliardaire, ama millionnaire. Bu taalibe laa am, ñu may jàppale di jël seen 100 francs ak seen fukki dërëm di ko def si man, may daan ay champion depuis mbapat ba léegi, kon du ma ko xeeb. Yee di woo sama papa Karim Ndiaye, maa ngi koy woo si bis yi bu baax a baax, mu ñëw jàppale ñu. Yee di woo suñu yaay aji bëgguma, yee di ko wax ne doomu Ngor yi soxlaa nañ jàppaleem bu baax a baax si wàllu ticket, wàllu kaar yi. Di woo jëkkëram Mbayloo, maa ngi woo ñëpp. Dame Diop maa ngi koy woo si bis yi mu ñëw jàpp si. Yee di woo ñëpp, képp ku ma mën a jàppale bu ma may xaalis dama jëndal ticket.
Am na solo.
Fayal ma ay kaar. Yow di sant booy yi si biti, ah. Barki Sëñ Bamba, am na booy yu ndaw yoo xam ne dañoo doxee Ngor ba fii nii ñu ngi si biti.
Da leen wax ñu da leen wax ñu xaar rek.
Yee parce que ñun yàlla mooy def loolu. Du ñun quoi, bés day jël mu tegee ko. Ñun fu ñuy dem rek mbooloo mu ngi si.
Am na solo.
Dañuy sant bu baax.
Massa Massa géwél ma wax ak Jamaïcain, parce que jam am na lu mu kaay jam ni tuuti. Jam kaay ni tuuti parce que ah ma xaar jam ba grand combat bi. Waaw, parce que masi la kon. Waaw, yow moom yaay mujj kàddu gi. Après mbër yi dem, gaa yi dem yéegaat ci kaw.
Ñu ñaan rek. Damay gis damay ñëw stade am sama benn mbokk boo nga xamee daf ci wàññeeku, te ku ñëw gis ko ci tribune yi mu toog. Ñu koy wax Xaaye Gueye, musuma dégg ñu def ko hommage.
Wax nga dëgg.
Te loolu dafa nekk lu doy waar, damay nekk affaire daal bu ma jaaxal. Te dafa am lu ñu liyee man ak moom. Te xam nga nit bu fi jógee ca la muy yëngu, ñu hommage ko ca, ñaanal ko yàlla, yàlla xare ko àjjanay firdaws. Ndax mbooloo mu man di nekk bala ñu caa jóge, suñ boroom joxañ na ka ca war a wuy ji suñu boroom. Bu nu fa jógee waatee suñu boroom fittu jiit la, bu ñooña jooyee bay def wer-wer, suñ boroom ni fittaat naa ko faneen. Kon kenn dëkku fi. Kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Loolu yàlla moo ko wax ci soratu rahman. Kon nañuy fàttalikonte ay jëf yu rafet. Te ñi fi nekkoon dem doon dund ci làmbit, yal na leen yàlla xare àjjana yi firdawsu. Di ñaanal dubalees mi fi mujj a bàyyi ko ak mbooleem mu ko fa fekk ak mu fa fekk, yàlla atta leen ci yërmandeem. Yàlla rey nu ci lislaam te jéggal nu. Ma leen di jox benn message: nañuy bàyyi xastente ak di dindilante ayib, parce que gor ku ko xas suñ boroom dóor la 70 yar. Te àdduna dafa jeex, te àdduna amul solo.
Te lépp loo nga xamante ni xas nga ko sa moroom, da ngay déclarer suñ borom guerre, te Yàlla ku ko déclarer guerre mënoo rëcc. Li ñuy dund nii lépp ñun la ci suñ biir. Sëriñ Touba mi ngi wax ci asiru, bu ñu sellalan, bu ñu ñaanee Yàlla, Yàlla wàcce asamaan ci kaw suuf, bu ñu sellalee asiru rek jàng ko, Yàlla wàcce ko. Kon loolu ñun ci suñ biir la nekk. Na leen di rafetal, na leen di bàyyi di wax lu ñu gëmul, nañ bàyyi di wax ñaari wax yi, te xam ni ñun ñëpp ku ci nekk innamal mu'minuuna ixwatun bayna axawaykum, ñun ñëpp ay mbokk lan. Yàlla wala xadd karam naa banni aadama la wax, boxul wala xadd karam naa banni géwël wala banni géwël wala banni tëgg, wala xadd karam naa banni aadama la wax. Kon ñun war nañoo mën a tënku foofu, te wa maa xalaxtal jinna wal insa illaa li ya'budu. Kon ñun li ñu tënk dafa bari. Na leen xam ni àdduna Yàlla missionnaire la ñu fi wàccee, te missionnaire yi ñu fi wàccee bu ñu faatoo, te ñun ñi nga xam ne dañoo jàng Yàlla wax loolu ci nguuram gi waxuñu, bu ñu yeewoo suñ borom daanu cëpp-cëppal, parce que Yàlla moo ni fa zakiru fa inna sikra fa zakiru fa inna sikra tanfa'ul mu'minuun. Ñun ñi nga xam ne dañoo jàng dañoo war a wax ci nguurug suñ borom gi. Bi ci toppaat Yàlla moo ni fa'rifu xabla in ta'budu wa in lam ya'rifu kayfa ta'buduni. Kon ñëpp ku di ab jullit wala ku nekkul ab jullit sax war nga cee mën a delluwaat. Yàlla pour nga jaamu ko da nga koy xam, mais du julli, du woor, du sàkk asaka, moom rek mooy jaamu Yàlla. Li nit mën a jaamoo Yàlla xaqiiqan mu nekk ci sa dëgg lu am solo la. Teñ bàyyi naxante yi. Ku faatu ci biir bàmmeel, përëm njëkk guddi gu njëkk ci biir bàmmeel, jaa ani munkar ak nakir, kii dafa ñaaw ba xamul kenn, kii kenn ñaaw ba kenn xamu ko, mu ñëw di la questionné, di nga xam ne li nga doon tari suñ borom dogal na ni tey nga ko war a mokkal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Am na solo, macha Allah. Boobu message moom defe naa mbër bu ngeen yeboo rek dem toog.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.